Loolu ñuy joxe dafay nekk loo xamante ni du favorable ci Ousmane Sonko, parce que aussi candidature Ousmane Sonko foofu la tënku.
Waa candidature Ousmane Sonko, CEDEAO bu ko joxoon tey sax, li ma la wax kii Mor. Gën kii génnagul si man. La fa ma teg fa ma la ma la wax rek, loolu moom laa gis.
Kon mën nañ jàpp ne
CEDEAO amaana gis nañ ne dañoo war a atte dëgg, wala ñu atte lu leen neex. Ñooñu dañuy basé wu si mbind ak liñ jàng. Man Waly, man ma basé wu si sama xam-xam bi ma Yàlla woon, te ba léegi li ma woon dañagul si maanaam kéeraay bi ma ko gis. Waaw.
Logique boobu yaa ngi ci, parce que dañuy gis mbir yi lu muy gën di avancé, Ousmane Sonko di gën di nekk ci tolof tolof. Kon mën nañ jàpp ne dafa nar a perdre CEDEAO bi ak Cour suprême tamit projet bi.
Loolu yëpp des na si suñu borom, mais man si ma sama borom li ma woon man Waly mooy 2024 mun na génn si kaso bi, mais 2024 mun na bañ a bokk. Mun du bokk. Xam nga mun naa la dama lay junj, sénégalais xamu junj. Man du ma junj, waxoon na comme la ma la waxoon rek. Si diggante Sa Thiès ak kee, ak diggante Balla Gaye ak diggante Modou Lo ak kee rek, loolu laa lay wax, du bokk, du bokk, du bokk. Waaw. Loolu moom man maa la ko wax.
Dinañ ci ñëw bu ci kanamee, mais ñu desaat ci politique bi ak Amadou Ba. Ñu gis actuellement mu ngi def ab tournée économie, ndax moom ba tey yaa ngi doon wax naan gis nga que ni nguur gi 2024 régime bi fi nekk ñoom ñooy continuer, ndax da nga gis Amadou Ba mu nekk président wala?
Déggoo li ma la wax. Dama la ne nii may waxee ak yow en direct, yaakaar naa amul benn télé boo xamante ne sañ na jël téléphone am woo ma téléphone ñuy wax ni en direct. Kenn ku nekk nag dafa am fulla Yàlla poussé. Amaan na ci yéen laa bokk. Bu ngeen ma boole, bu ngeen ma boole du hasard, suñu borom boole na ma si yéen ba pare.
Loolu moom dëgg la moom.
Mais li ma lay mun a wax daal mooy waxoon naa leen ne nguur gi seppeegul loxoom si ndab li ba léegi. Mooy nguur gi génneegul loxoom ci président 2024. Te kiy jëlaat président 2024 si APR lay jóge. Xam nga loolu laa la wax. Waxaguma la tur. Ma wax la ne bàyyee leen ma ñetti ñi xel. Muy Déthié Fall, Amadou Ba. Keneen ki waxoon naa leen ne surprise lay doon. Loolu moom foog naa loolu noonu laa leen ko waxee woon, surprise lay doon. Waaw, kon déjà côté boobu foofu laa ci mën a yem. Amadou Ba nag, comme la ma la waxoon rek, mu ngi mel ni tey Modou Lo, ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak moom si kii bi, si terrain bi pour jël 2024. Daa mel ni Amadou Ba moom moo nekk kii.
Modou Lo.
Ama Baldé.
Ama Baldé.
Déedéet, moom moo nekk Ama Baldé. Ñeneen ñi xeex ak moom ñoom ñoo nekk Modou Lo. Amaan na indi na cumbukaay yooyu nga xamante ne ñu ngi koy def si moom. Baaxul si Amadou Ba. Te Amadou Ba jamono bi ñu toll ni bu dee dëgg rek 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 moo nekk suñu borom na wax si aqulaayu taalam na toog. Barke Seydina Mohamed, am na loo xam ne bu koy santi, am na loo xam ne mu ngi koy santi si yaramam bi, billahi wallahi talaay. Bàyyil ma ko xel ba si cappaandaw la. Bu lii bu dee si moom, balaa ngay tal 2024 booba sa wér gu yaram moo la ko may. Mais nag xëy na Yàlla mun na may jàmm, mais 2024 moom man gis naa ko si kaw. Gis naa Déthié Fall mu war a am dara si pouvoir Sénégal jamono. Waaw.
Léegi bala ñoo dem ci làmb ji, ñu dem desandi ci njiitu réew mi. Ñu gis ci ab tournée bi mu def, dem foofale ca Paris, ci sommet bi amoon foofu noonu, ñu nommé ko fa mu nekk ab envoyé spécial. Ndax jàpp nga ne moom déjà wane na ka ni bu génnee tey ci nguur gi dafay woy dem bitim réew, nekk France foofule? Est-ce que loolu aussi tamit noo ko jàppe, ndax dafa xajatu ci dëkk bi wala ndax dafa préféré rek bàyyi dëkk bi noonu dem?
Mor. Wala kii.
Man la Mor, waaw.
Mor la wala?
Man la Mor, waaw.
Mor.
Waaw.
Ah, man day non, sa taalibe laa la foogoon, xam nga seen baat dañoo xaw a nuroo.
Non, Bamba, waaw, Bamba kay mooy sama sëriñ.
Li ma lay mun a wax côté boobu du bari. Ndaxte doomi aadama bu nekk rek la la yëkkati moo la ëpp doole. Bu tax nga koy dem defi. Mais lu tuuti laa lay wax foofu noonu, lu tuuti laa lay wax foofu mooy Macky fépp fu mu teg tànkaam rek am na lu mu gis si kanam njëriñ ba. Macky lépp loo gis mu def rek na mu jëlee na Macky amul luñ ko namaywut fii. Kon lépp lu mu mun a am rek du mérite la si moom te du bulet. Man Mor, ñaari mbir laa ñeme. Mais ñaari mbir laa ragal. Gis nga kii def du wax. Bokkut ak kii wax di def. Kii def te du wax, kooku laa gën a ñemee jox sama réew man. Ki nga xamante ne day def di wax, man kooku ragal naa ko ndax ëllëg mun na la defal ba pare wax ko.
Mais tamit ragal naa ki nga xamante ne daa dugg si néegu sëy. Du bari wut wax. Ki ñëw tey rek bokk, man kooku laa gën a ñeme ki nga xamante dafa ñëw rek noppi. Ndax kenn xamul lu mu dugg see si sëy bi. Lii daal mun naa la koy junju. La mu dem defi moom ak ay partem la concerné. Mais en tout cas Mor, depuis Sénégal ba mu amee indépendance ba léegi, est-ce que Macky Sall nii mu def, nii mu am si pouvoir ni mos nga gis ku ko am? Comme maanaam nga war a jeexal nii rek di jàppale keneen koo xamante ne instant au lieu kon kooku jóg dem, yow yaa koy demal. Loolu yombut, mais tamit am na lu tax mu koy def. Mais tamit Amadou Ba dafa war a génn, nit ñi xam ko, ndaxte loolu arrangé wu ko. Te Amadou Ba bu buggee jël réew mi, maanaam bu déggee sama wax, na fexe ba dugg si baadoole yi nga xam ne ñooy fale. Dugg si ñi nga xam ne boroomi xam-xam yi ñooy fale. Muy xam-xami diina, muy xam-xami nasaraan. Ñëpp na Amadou Ba jóg présenté wu ne man la Amadou Ba, lii laa soxla. Mais Macky Sall munut demal Amadou Ba fu ko neex ba pare ñu fal ko si kaw loolu, déedéet, ndax Macky Sall falewut, mooy falu ji.
Mu ngi noonu kon. Ñu jeexale ko làmb ji. Gis nañ samedi comme tey nga yeesalaat la nga doon wax ka ni Modou Lo moom moo am ndam, mooy am ndam ci kaw Ama Baldé. Nga wax ko mu tombe depuis boobu ba léegi ba sànq rek moo ci mujj. Am na ko fi woote di laaj sa numéro ñu bëri. Man depuis ma ko estaté ñu ngi may laaj kii moom mooy kan. Ñu bëri bëri gën la ci découvrir, gën la xam à travers révélation yi nga defoon noonu. Est-ce que.
Mais nag boo paree nga waxal ma Mor, waxal ma directeur bi ne ko Waly nee na man waruma di toog si télé boobu di fay sama xaalis di fay def émission, déedéet. Man da ngeen ma war a soxla ma ñëw def foo émission boo xamante amul fenn. Ma wax leen loo xamante du deñ si réew mi. Mais comme ay émission damay war ban bokkuma ak ñi nga xam ne ay client di fay def émission di fay fay, déedéet. Man du ma def émission si télé boobu di fay.
Après amul problème, dinañ ci waxtaan incha allah.
Voilà, mais li ma lay mën a wax si lambu jooju mooy lambu ji waxoon naa si lambu Sa Thiès ak Reug Reug, na ma ko waxee woon noonu la amee. Yàlla moom moo joxe woon wax yu boobu. Won ma ko, ma gis ko, kéeraay boobu jeex na, jeex na. Émission bi ma def barke démb bi ma jógee si maanaam Dakar. Émission bi ma fa def. Émission boobu ba ma ko defee, li ma leen wax dafa leer. Bu ma kenn mosa woo téléphone di may laaj lan moo nekk si lamb, man du ma saare Serigne Sos di toog si télé di wax ne lii moo war a am, lii moo war a am, pour ñu xamee leen si lamb. Déedéet, man damay xëy xëy rek fël si benn mbir, wax ko mu am, pare naa ci. Ba samay rawaan nekkut ne tout le temps dafay dugg si loo xamante ne bu ëllëgee Sénégal si boppam ñoom ñoo nekk ni ñoo xam dañoo xaw a texe di tuuti. Waaw, ndaxte ñoom diw diw ak diw kuy daan loolu seen yoon nekku ci. Xam nga ku mu amal importance? Ku jege Tapha Tine wala Tapha Tine wala ku jege waa kër Eumeu Sène woon nañ ma démb si guddi. Lan nga gis si lamb ji? Ma ne ko lamb jooju noonu intéressé wut leen. Xam nga ku mu intéressé? Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy mujjee téye ci mbukaayu Tapha Tine si biir géej quoi. Ñaar ñooñu ku ma ci woo, ma jox ma wax la ko. Ba si lambu Siteu bi, am na koo xamante dama rëcc sax wax ko kan mooy daan si diggante Siteu ak Kale.
Ak Lac de Guiers.
Ak Lac de Guiers.
Mais barki démb Waly, da nga wax nga ni li nga gis nii daal ndam li ci Tapha Tine la gën a nekke ba tey, ndax loolu ngay wéy di wax?
Dafa set ba pare, waaw.
Ma ne barki démb da nga woote nga ne ndam li fi nga ko gën a gisee mooy ci Tapha Tine, ma ne ba.
Non, boo waxee fu ma ko gën a gisee, loolu junju la. Dama ne ndam li mu ngi woon si signature ba. Ba si jàkkaarloo. Ba si point de presse biñ def, xaw kenn ku nekk li nga waxtaanal sa bopp. Ndam li mu ngi si Tapha Tine. Gis nga fulaar boobu muy takk noonu. Bu mu ma ko indil, waxuma ko nag bu mu indi gàllaaj. Lépp lu mu sentir ne war na ko mun a indi si gàllaaj rek na ko indi, loolu musuluwaay la. Mais lay daan, wax naa leen ne lay daan mbër si lambu ak lay joxe mbër si victoire si lambu du ñëwaale si biir géew. Déedéet, loolu du ñëwaale si géew de. Géew gi dañuy bàyyi ba ñaari mbër yi arbitre yi dox génn seen diggante ñoom ñaar, Yàlla def lu muy def. Maanaam kam man sa morom si sëriñ si def la muy def, jox victoire, c'est le meilleur gagne. Si sëriñ si nag laa la wax. Waxoon naa leen ne bon nii may wax ak yow, ndam li mu ngi si Tapha Tine. Mais dama la ne gis nga diggante fi Tapha Tine di duggee ak fulaaram boobu. Ndam li Tapha Tine ñàkk na ko si première porte bu mu njëkk a dugg si barrière pour jàkkaarloog public bi si stade bi. Moo Eumeu Sène foofu la nangoo ndam li. Te ndam ñaari mbir nag laa lay wax nii. Laa gis mu leer nañ, dara dara mënu koo dindi. Yàlla suñu borom li ma woon si diggante boobu mooy repelu am na ci. Repelu mooy maanaam Tapha Tine indi na maanaam li mu fooram mooy xeex. Saa waay nax na ko, Boole ñaari tànk yi ànd ak moom si suuf. Kon maa ngi.